Tudd Pape Aliou Touré la. Waaw, xam rek di daw di ut lu ñu am lu ñu yóbbu kër ga rek. Waaw, loolu daal moo ñu tax a jóg.
Waaw, ñun de ñu ngi ci fëgg jaay bi rek di dóor waar bañ a toog, ndaxte foo fekk góor jigéen nañ ca wetam. Góor mooy takk tubéy waaye jigéen it day takk sëram. Ñu nekk nag suñ biir néegi sëy yi, nekk ak suñ borom kër rek, di ànd ak ñoom di góorgóorlu rek, nga xam ne buñ jàppee fee ñu jàpp fee, ndax góor ñi bañu ñu waaye mënuñu lépp, ndax dëkk bu naqari bi dëkk bu dëgër bi. Ba tax na kon ñun jigéen ñi ñëpp war nañuy mën di góorgóorlu jàppale suñu borom kër.
Fëgg jaay moo nekk njaay boo xam ne nii mun naa wax sax maa ci mujjee dugg quoi. Am na fi samay grand yu fi nekk yu ñu gën a supérieur ci job bi.
Yaa ngi ñëw bàyyi sa soxla jublu ci marché bi di liggéey dóor waar di ñafe dugub loo am quoi. Mais nag wërsëg yebul quoi. Tey mun na neex si ñii, tey mun na naqat si ñële, mun na xëy sooba ngoon doo jaay dara, mun nga xëy sooba ngoon suñu borom di la dimbali di la suturaal. Àdduna noonu la quoi, tey mu neex si ñii, tey mu naqat si ñële.
Moom fëgg jaay moom instant yi moom yéeg na bu baax, ndax bagage bu doon jar 60 000 léegi ñu ngi koy jaayee 75 000 ba 80 000. Lu daan jar 80 000 ñu ngi koy jaayee 130 ba 140, bi daan jar 100 gën na yéeg ba 150, kon yokku na trop sax bu baax sax.
Seer na ba fi mu ne nii sax moom buñ koy dagg sax suñ fit yi moom du taxaw ndax seer, dañuy jaay di perte ndax fëgg jaay bi léegi seer na. Saa bu ñëwee dañ koy yokkaat, saa bu ñëwee ñu yokk ko, te clients yi tamit léegi bëreetul parce que njaay mi ci bitti gars yi foo taxaw léegi ñi ngi teg puus puus yi, ñi ngi lal taabal yi, te ñun ñu ngi ci suñ place yi weer bu dee ñuy fay suñuy droit, waaw, di fay patente, ah, di fay juuti.
Jaay moom mooy loolu. Tey bagage bu raar boo ko bëggee wala solo bu raar ci fëgg jaay bi ngay ñëw. Tey li ngay sol mën nañu wax boo solee ci fëgg jaay bi lenn balaa nga koy gisaat Yàlla xam quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla gars yi ñu ngi ci jàpp bu baax quoi, wax dëgg Yàlla.
Comme ni ñu ko waxee rek, fëgg jaay moom ñun moom la ñu xam, ñu ngi fi daal dagg suñuy bal, mais li ñu mën a nemmeeku nag bu Covid bi duggee ak léegi moom balu fëgg jaay mën nañu wax ne liñ ko doon amee par rapport ak liñ koy amee léegi, parce que Covid bi daal bi ñu ñëwee ba léegi gis nañu ne bal yi léegi dafa seer.
Lenn rek daal xam naa ne moom moo ñu gën a sonal moo ñuy taxaw ci buntu marché bi. Waaw, loolu moom ñëpp a ngi koy jooy tamit, ñoom ñi yàq fëgg jaay bi yooyu ci lañ bokk.
Yàlla sant Yàlla, Kaolack moom comme li ma la wax sànq rek, mun nga xëy suñu borom dimbale la nga dagg balu pile nga di ko jaay ndànk par ndànk. C'est que Kaolack Sénégal la ñëpp yemu, ñii pull la ñu sol, ñii chemise la ñu sol, ñii liquette la ñu sol, ñii jacket la ñu sol. Kenn ku ne lii sa wërsëg rek. Ñii boo xoolee seetlu ñii dagg nañ benn balu pile mënuñ koo jaay, ñii dagg nañ ñaari balu pile jaay ko, ñii dagg nañ benn chemise, ñii dagg nañ benn balu chemise jaay ko, ñii dagg ñaari balu chemise jaay ko. Kenn ku ne sa wërsëg rek.